Ginnaaw ba mu yëgee ni ki nga xamante ni wala sax ñii di waa CNG daggal nañ lépp loo xamante ni contrat la bu doxoon si diggante Modou Lo ak Ama Baldé wala sax ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ak Luc Nicolaï, moom Jules Baldé jamono ji mu ngi dégganteel ki nga xamante ni mooy Gaston Production pour mu taxawal combat moom ak Bombardier wala sax moom ak Tapha Tine. Waaye nag mbokk yi, jàpp leen ki nga xamante ni mooy promoteur di Gaston Mbengue, moom rek nee na pare na pour taxawal ki nga xamante ni mooy Tapha Tine ak doomu Falaye Baldé bi di Ama Baldé. Mu doon combat boo xamante ni combat revanche rek la nar a doon. Moom Gaston Production moom ak déggante nag ki nga xamante ni mooy Jules Baldé ngir ñu taxawal combat Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Tapha Tine. Ginnaaw ba combat ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ak Modou Lo yàquwee, ginnaaw boobee waa CNG ñoom nag daggal contrat Ama Baldé ak Modou Lo wala sax Ama Baldé ak Luc Nicolaï. Combat boobee war na jaadu ndax combat boo xamante ni amateur yëpp soxla nañ ko, ndax ñu bëri yéen nañ ci yàbbi. Mu doon combat boo xamante ni jamono ji combat jànk rek la nar a doon, ndaxte Ama Baldé moom rek moo fi daanoon Tapha Tine si benn li nga xamante ni mooy contrat wala sax benn lii di club rek bu leen boole woon ba Ama Baldé jël ko si kawam moom Tapha Tine. Waaye nag Tapha Tine moom rek muy def kéemtalaay kàttanam pour ñëwaat si li nga xamante ni mooy mbër yooyee ñuy woowee VIP, moom mi nga xamante ni daanoon na fi rakku Ama Baldé boobee di Boy Niang, mu mujjee am ndam si kawam seen combat bu leen boole woon. Waaye nag moom Ama Baldé jamono ji dañoo jàpp ni amul combat, kon nag combat moom ak Tapha Tine lu jaadu la. Mu doon loo xamante ni moom Jules Baldé mu ci dox ak ki nga xamante ni mooy Gaston Production. Mu nar a doon combat boo xamante ni ñu ngi ko nar a tëgg si fin octobre bii nii rek ñu dëgmal, bu ñu sukkandikoo si ki nga xamante ni mooy le promoteur de l'alter wala sax le promoteur des promoteurs di Gaston Mbengue bi nga xamante ni daf pare na pour tëgg combat Tapha Tine ak Ama Baldé. Mu doon combat boo xamante ni combat bu nar a métti rek la nar a doon, ndaxte Tapha Tine dafa jàppoon ni Ama Baldé rek du ko yëngal benn yoon, waaye Ama Baldé mu jënoo am ndam si kawam. Kon nag combat boobu rek bu taxawaatee, kii di Tapha Tine day def kéemtalaay ay kàttan te préparé bu baax a baax, xam ni ki nga xamante ni mooy Ama Baldé du ñeexum ñebe kenn. Moom nag pare na pour tëgg combat boobee si octobre bii nii rek ñu dëgmal kii di Gaston Mbengue.